Emploi des jeunes, emploi des jeunes, mu ne mais est-ce qu'on en parle de l'employabilité des jeunes? Et ça, c'est un point boo xamante ni tey jii ni ñu bëri dañu koy bàyyi à l'écart. Donc dama jàpp ne ndaw ñi, instant bi, seen combat la war a mën a doon dem uti xam-xam, dem uti savoir faire, dem uti savoir être, ba nga xamante ni tey jii ni, par exemple, zone industrielle yooyu noonu bu paree, mais on n'aura pas besoin d'être là di naan non, pare na certes, mais dañu yóbbu ndaw ñi ñu formé wu. Déedéet, ils seront déjà opérationnels, jël leen dugal leen ci zone yi. Loolu mooy li nga xamante ni man dama jàpp ne en tout cas il va falloir que gars yi bàyyi ci xel bu baax a baax et que l'État en tant que tel daal di def ay projets yoo xam ne, ay programmes yoo xamante ni avec ministère de la Jeunesse, avec ministère des Sports ak bu mu mënti doon, ñu jàppale ndaw ñi ñu mën a former wu dans de très bonnes conditions. Après ça ñu mën leen utal loo xam ne
Bien sûr, surtout aspect sécuritaire boobu noonu ngay junj ci entreprise yi nga xamante ni dañu nekk ci wàllu industrie, surtout di jonjanteeg produit yoo xamante ni à la limite am na protection bi muy laaj. Yooyu moom baax na ñu taxaw ci bu baax. Et je pense que jot naa ci xibaar yi ñuy wax ni sax dinañ yónni les inspecteurs du travail ci entreprise yi ñu doon inspecter, xool li nga xamante ne moo cay liggéey ba. Loolu lu am solo la.
C'est très bien.
Ndax dina maye ñu xam réalité yi am ci entreprise yi, surtout ñi ñuy liggéeyloo foofu, est-ce que mesures yu war en termes de sécurité ñu ngi wàcc ak moom ou pas. Loolu it am na solo, surtout ci zone yi nga xam te ñu ngi koy tudd. Merci beaucoup Ngoné Saliou ci cas sur cas bi ñu indil, am solo lool comme tous les jours d'ailleurs. Dañuy marqué pause bu gàtt, ñëw su ko defee incha Allah ñu ànd ak Ngoné Saliou ci li nga xamante ne moom mooy actu bu njëkk bi, wala ba Ngoné nga jox ñu cas bi. Waaw, xam naa ne boobu moom rëccoon ci Aïcha Camara bi.
Te man sax am na lu ma ko bëgg a laaj après.
Waaw, xaaral ma ñëw ci ba pare.
Ñu dem ci Aïcha Camara
Le 6 septembre mooy agression bi ñu gisoon ci HLM. Ki ñu defoon pompe à gaz beeg yooyu ba amoon taximan maa ne kuñ ci jàppoon te mu foroon xaalis bi, muy violence bu metti. Police HLM nag gisoon nañu ne dañu nekkoon di def enquête. Ginnaaw bi nga xamee ne loolu am na, ñu interpellé woon ci ñeent, doon leen toppee association de malfaiteurs, vol en réunion avec usage de moyens roulants et substances toxiques, parce que dañ ko defoon li nga xam ne mooy pompe à gaz. Ñuy rappelé wu ci image yooyu de. Gis nañu ne nag démb am na keneen koo xam ne mi ngi tudd Ndiogu, moom itam tegaat nañu ko loxo. Moom nag mi ngi juddu ci atum 2000. Nekk, waaw, 2000 la juddu, nekk ab soudeur de profession. Ci information yi nga xam ne amagum nañu ko ba ñu ko interpellé nag ci fait yi, moom la mu wax ci kanamu enquêteur rek, d'accord na ne ci la bokkoon, ndax moom lañ ko identifié comme ki nga xam ne moom moo yoroon jaasi bi ci yooyu les image. Mu wax leen ne nag ba tudd ci sax yeneen ñaari tur, kenn koo xam ne mi ngi tudd Amdi, dëkk Kër Mbay Fall, keneen ki nag ñu koy woowee Tafa bu Ndaw, dëkk Kër Massar. Nee na ñooñu itam ci mbir mi lañu bokkoon, moom moo leen daal di boole. Transport bi nga xam ne itam élément brigade de recherche bu commissariat bi daal nañu koy def foofee ci Kër Mbay Fall, daal dinañ permettre ñu daal di teg loxo ñaar ñu jàpp ne daal ñooñu ci mbir mi la ñu bokk. Kenn kaa nga juddu 2016, keneen ki itam juddu atum 2000.
Xale yi ndaw a ndaw a ndaw, man daal.
2000.
Man daal jommi naa rek.
2016.
Ah, nañ leen jàpp ñoom ñëpp.
Corrigé leen.
Lii.
Waaw, maison d'arrêt et de correction la.
Bango.
Waaw, maison d'arrêt Et de correction.
Na leen yóbbu Bango.
Voilà, merci beaucoup Ngoné ci suivi de cas boobu nga ñuy defal ci dossier yooyu nga xamante ni am na yu ci bëri yu ñu indi fii ci kër gi. Ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax. Ñu ngi ñëw ak yow léegi ci actu commenté bi, ci pàcc bi ci njëkk.
Bàyyi ma laaj ko benn affaire.
Ah, daa am loo koy laaj?
Si.
Ah, mooy.
D'abord, Jéggi Diop tey lañ ko waroon.
Waaw, tey lañ ko waroon woo. Loolu xam naa
D'accord, bu fekkee am nga ci ay détails.
Dinaa ci def ay gëstu.
D'accord.
Waaw.
Pour xam
wax nga dëgg, parce que maa ngi ko gis depuis sànq ci commentaire yi. Am kuy laajte naan mbiru Jéggi Diop fu mu toll.
Fu mu toll.
Ba ngeen kaa nag.
Yitteel na leen.
Tamit. Mais Ngoné, attaques yi ñuy gis temps yi di ñëw ci yow, mami, ñun ñëpp.
Ay.
Ngoné.
Ay.
Qu'est-ce qui se passe?
Ay.
Déedéet Pape.
Yow benn laaj nga laajoon.
Waaw, may ko.
Fii benn laaj la ñuy may, déedéet.
Xool li nga may wax yëpp dama ci bàyyi.
Benn laaj.
Pape.
Benn laaj.
Pape Ousmane.
Benn laaj.
Année bu njëkk bi nga
Année naa bu njëkk bi boobu amul réponse.
Déedéet.
Déedéet Pape.
Boobu sans suite.
Benn laaj.
Pape.
Benn laaj.
Waa, xaaral ma expliquer la, may ma ma wax la nag, yow sama xarit nga.
Waaw.
Xam nga yow may sa jigéen.
Ma ne Yooyu yëpp du jàll.
Waa dégg, dama lay wax yow, wuyu man, loolu amul problème Fary.
Ah.
Da nga foog damay tàngal.
Ah, déedéet.
Man léegi député laa, bàyyi naa xuloo.
Tëmbal glace.
Loolu mënut mënul ñàkk. Li ngay wax nii. Walaay mënul ñàkk.
Wallaay.
Fi ñu nekkee ak fi ñu taxawee. Kuy bañ ñu attaqué la.
Billaay.
Da ngay bàyyi. Gënoon na fee metti. Yoo xam ne waxuma la attaque verbale, waxuma la menace. Mënoon nga cee sax faatu. Taxul nga bàyyi benn yoon. Xam nga loolu bu taxul nga bàyyi, kon du lu tey lii moom mooy tax nga bàyyi.
Leen nag xam naa ko, dañuy jéem a préserver rek suñu bopp ba yu bari duñu ci gis wala duñu ci dégg, parce que ñi la am nañu la bëgg, am nañu la bañ. Te booy seet nag, wax dëgg Yàlla, ñi ñu bëgg ci askanu Sénégal moo ëpp fuuf ñu ñu bañ. Kon soo demee ba ñuy wax ci yow, ndagam ñi la gën fuuf la ñuy wax ci ñoom, yow mënoo bañ ku wax ci yow. Waaye kii wax ci yow, est-ce que war naa wax ci yow? Foofu mooy problème bi. Ñu ngi jéem a nag, ni ma la ko waxee, jéem a préserver suñu diggante, jéem a préserver suñu ngor. Yu bari su ma koy wax sax, kii mooy tax yu bari duma ko mën a wax. Waaye gis nga kii wax ci yow, mami, soo ko xoolee, xool paaseem, bu la waxee war ngaa mën a xool ndax dana la metti wala du la metti. Sénégalais yi ñooy jugé fari.
C'est ça.
Man dama ne woon sax fu mu toll nii, gis nga yu bari dama koy dépassé. Xam nga lu tax? Fi ñu toll la ak fi ñu nekkee la. Te xoolal, tey lañu ci gën a mën a nekk, tey laa ci gën a mën a takk ripp. Na ma daan waxee virgule bu ndaw, parce que Cheikh du ma ko ci dindi.
Te muy dëgg.
Li ma daan analyser, tey laa ko gën a mën a analyser. Bu ma gisee lu ma war a wax, fii laa koy waxee. Buy neex ñenn ñi, fii laa koy waxee. Muy naqat ñenn ñi, fii laa koy waxee. Waaye Pape Ousmane, bu fekkee tey ci wàllum politique lañ la attaqué, kooku mën naa koo comprendre. Mais bu ñu nee ba sa corporation ñu lay attaqué, day nekk problème. Naam nag dafa am loo may wax, maa ngi ciy bàyyi xel, te loolu doo ko mës a dégg. Wax bu ñaaw du génn sama gémmiñ di dem ci keneen, parce que mérité wuñ ko.
C'est ça.
Yàlla dina dogal dinañ fi liggéey ba jóge fi ci ndimbalu suñu borom. Duñu mës a yóbbu kaso ci lu ñu tey wala lu ñu tooñ nit. Kenn ñu mës a traité d'escroc. Duñu mës a jël xaalisu jàmbur pour toog defa moom émission. Du ma mës a defloo kenn lobby pour bëgg a nekk PCA wala pour bëgg jiite la Soleil. Gis nga nag Pape, ñiy attaqué ñëpp, ku ci nekk sama dërëm jóge na ci man, sama teraanga jóge na ci man, sama lu baax ci sama xalaat jóge na ci man dem ci yow. Defuma ko pour toog di ko waxaat de. Parce que nit boo seqee ak moom teraanga, ni nga mel rek noonu nga koy won.
C'est ça.
Gis nga, éducation dafa am solo, muy ci bu góor, muy ci bu jigéen. Tey ñi lay attaqué nekk dans la presse, ku ci nekk kaay ma wax la, day toog ci suuf di la woo, wala mu am soxla di la ko wax, wala mu soxla sa xalaat di la ko wax. Kon kooku tey bu toogee ci ñëpp di la attaqué ba dañuy naan ay diwam lay attaqué, soo ko tontoo sax peut-être que ne day am lu mu ci bëggoon.
C'est ça.
Moo tax dañ leen di bàyyi rek. Li lenn rek laay conseil ñenn ñi: sa crédibilité, fexeel ba bul ko yàq ci sa askan.
C'est ça.
Fexeel ba saa boo génnee, boo xoolee sa askanu Sénégal, doo daw dugg ruq. Doo xaar ba guddi ngay génn. Ku la xool war nga ko mën a xool les yeux dans les yeux. Waaye nag archive moom, wax dëgg Yàlla, loo fi mën ci def, am na ñoo xam boo tapé seen tour dañ lay wax ne dem nañ commissariat central wala triant nañ 500 000, te ñun loolu amaguñ ko. Wasalaam.
Jërëjëf.
Def sa sikkim rek toog di wax.
Yow, question bi yaa ko dugal yow.
Non.
Bu subaa nga posé waat beneen.
Dama bëggoon mu leer rek.
Yow, question bi yaa ko dugal. Ay def yi Mami Samb, question bi yaa ko dugal.
May leen ma loolu.
Voilà, mu ngoog. Alors incha Allah dañuy dem ñu ñëwaat su ko defee incha Allah ñu aborder partie bu mujj ci émission bi, muy actu commenté.
Kon ñu focusaat.
Réew mi daf ñoo yónni.